Wax nga dëgg, dafa am débat boo xam ni nekkul lu bees. Ñu yëkkati ko Sénégal, bëgg ko taqal nguur gi, ndax am na ñoo xam ni dañuy def politique, mënuñu attaquer nguur gi ci bilan, ndax président Macky Sall li mu fi def moom mi ngi ni fang comme jant. Léegi nag ñu seen stratégie mooy li ñuy wax entacher régime, maanaam daal fexe ba mbubb mu weex mi nguur gi sol, ñu def ci, ñu sànni ci lu ñuul baalu xonk. Ba tax na affaire góor jigéen bi du lu bees. Njëkk nañu jóg dugg ci école bi ne nguuru Sénégal dafa bëgg a jàngale mbiri góor jigéen ci l'école bi. Mu indi fi coow ba leeral yi amee, ñoo xam ni loolu amul, du sotti. Ñu jigee foofu dawee ca école ba jubali assemblée ne daal nañu criminaliser góor jigéen. Suñ criminaliser wul, ça veut dire que nguuru Sénégal daal dafay faciliter, dafay d'accord ci affaire góor jigéen. Xam nga loolu dafa nekk lu garaaw, parce que li ñu bëgg a gëmloo nit ñi mooy nguuru Sénégal ay mécréants ñoo fi nekk. Fàtte ni nguuru Sénégal, maanaam état beeg gouvernement bi, assemblée, justice bi ci nekk, ay jullit a ci nekk, ay doomi sëriñ, ay sëtu sëriñ ñi ngi ci nguur bi, ay sëtu wàlliyu ñi ngi ci nguur gi. Il faut pas aussi, il faut tam ñu arrêter ay nit jóg ni ñoom seen jikko ñoo rafet, léegi donc ñoom ñooy sàmm jikko yi. Yàlla moo leen wax ñoom seen jikko moo rafet ba ñu mën a sàmm jikko yi ci des. Am na loo xam du maandu. Ki gën ci ñun, bala ñu koo xam, ñun ñëpp ñu dem bàmmeel ba taxaw yomal xiyam, Yàlla leen diw moo gën ak diw ak diw. Mais tant que loolu amul, kenn ko am droit décider que yow yaa baax, yow yaay décider kan mooy baax ak kan moo baax. Loolu il faut ñu arrêter ko. Li ci tegu nag mooy ñu bëgg ñu arrêté loolu, ndax débat am na débat yoo xam ni dafa doy waar, ndax mbiru góor jigéen bañ ko régler Sénégal dafa yàgg. Ndax même suñ ko bindul woon fenn, même fekkante ni bii du point de vue pénal amul loi Sénégal fii, kuñ fi jàpp ngay def affaire góor jigéen, wala bu police gaawul wala nit ñi gaaw ñu wàllu la, da ngay dee. Kooku moom ñëpp xam nañ ko. Sàcc sax bu ñu ko jàppee fii, Yàlla nañ dagg loo xam ci lislaam, mais nii dañ koy rey. Donc loolu vraiment problème bu ñu réglé la. Affaire góor jigéen amul benn nguur muy démb, tey bu di ëllëg boo xam ne ñeme nga di ko daganal fii ci Sénégal. Loolu moom du lu ñuy wax. Waaw, li ci nekk nag, kon groupe boobu jóg naan affaire góor jigéen di wax LGBT, adduna bi li fi bon dafa bari. Te it affaire góor jigéen du LGBT dugaluñ ko fi, fi lañ ko fekk nag, fii lañ fekk affaire ngóor jigéen. Te affaire ngóor jigéen àdduna bi dafay yàgg. Ci jamono yonent Yàlla Lóot, ku ne xam na ne Yàlla tukkal na àdduna ngir mbir góor jigéen, te booba léegi jugu fi. Léegi nag LGBT naam, xeex leen baax na, parce que luy tukkal àdduna bi lu ne dañ ko war a xeex, parce que li ñuy def di def ay mariage, maanaam sëyu góor jigéen di ko dagal ci yenn réew mi, loolu ku ne xam day tukkal àdduna. Waaye fii dama ni dëgg la, war a ñoo xeex LGBT bañ fi am doole, waaye nag booy xeex mbir da ngay xeex dans sa globalité, du affaire LGBT rek. Mais lan mooy cause góor jigéen ci Sénégal? Parce que LGBT fi dafay fekk góor jigéen. Est-ce que ñoom lu tax waxuñu ci cause yi? Lan mooy tax ak kañ ak fan la Sénégalais di nekk góor jigéen? Ndox ñoom du ñu wax ci Sénégalais yi nga xam ni xaalis bu yomb, bëgg lu yomb moo leen ci dugal. Ku ne xam ne am na xale yu góor yu bëri wala xale jigéen yoo bëri yoo xam ne xaalis moo leen ci dugal. Loolu waxuñu ci, loolu nguur gi la. Sénégalais bi nga xam ne dafa jóge ñu fay la ngay def affaire góor jigéen, loolu lu ci yoonu nguur gi. Bi ci tegu mooy xam nañu ni ci biir daara yi dañuy jàpp ay sëriñ daara, di jàpp ay ndongo daara yu mag yoo xam ne dañuy sàkku seen ay kii xale yu ndaw yi. Ngóor jigéen gu bëri am nañu ko jëlee ci daara yi. Boo demee ci kaso yi fekk leen fa. Internat yi ngay gis muy français nag, muy njàngum français, di njàngum arabe, di njàngum alxuraan, ci biir internat yi ñuy def Mais ku xel ab daf dañuy jàpp ay xale yu góor wala ay surveillant leen jàpp ci loolu. Yooyu la ñu war a xeex, parce que mbir boo koy xeex, da nga koy xeex ca racine ba, doo bàyyi rek manifestation yi. Donc mbiru góor jigéen, bu ñu duggee di ko xeex, nañ ko xeex fépp. Li nekk ci ginnaaw aussi xam nañ ko, ay salafisme, lu nekk lu nekk ci ginnaaw. Bëgg mbër mbubboo sëriñ si pour jéem leen nax ak yooyu du sotti. Tôt ou tard Sénégal dinañ comprendre ni lii politique la, parce que bu fekkante ni doo xaar ba élection ñëw, campagne ñëw, nga yëkkati benn thématique nga xam ne élection nga taxaw ci, xam nga loolu affaire loolu pour daaneel nguur la. Donc Sénégal comprendre nañu loolu. Donc nañu arrêté affaire yenn débat yi fii. Góor jigéen du tey, du ëllëg, du ginnaaw ëllëg, du fi jàll, kenn du ko nangu, ndax peuple bi ci boppam ñoo koy xeex si bopp. Gisuma woon sax assemblée di dajaloo di ci en pleine campagne électorale di xool ay proposition loi yu mel noonu. Loolu man gisuma pertinence am. Li ci tegu aussi, il faut waa nguur gi, ñi nga xamante ni bii ñëpp, toutes ces branches, ñu jóg communiquer wax ci, ndax lii nekkul lu tuuti, parce que xam nañu ban nature de population lañ yor. Ils sont dans la manipulation, parce que lii mën na xëy, bu ñu demee population yi gëm yi lu am la, mën nañoo xëy def ay émeute. Donc lu mel noonu su amee, ñëpp dañuy jóg ñu expliquer comme ni ko président de la République defee. Bu ñu toog rek defee mbir mu, parce que ñii ay émeute lañ bëgg ci réew mi, te lépp leen ko mën a may, bépp thème buñ mën a évoquer pour te émeute am ci réew mi comme ni amoon mars, dinañ ko def. Donc bu ko kenn xeeb, nañ ñëpp jug ñu wax ci, parce que nekkul lu ndaw.